Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Kaddu gi di àddoo fii ci Medina Baye, ngeen ñuy teewloo ca Koutiéy ak tundu ya ko wër. Mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci bile jotaayu xibaar. Bu ngeen taaxirloo rek, ma jukki leen la ca gën a fës. Bésub tey ji nag, dëkk bu sell ba di Léona Niassène mooy célébrer yoon bi ci wàllum diine. Du ni mel nag, mi ngi soxal ziara annuel ba ñu tuddee ziara Xalifatu Haj Mohammed, muy nag jàmbaaru l'islam jooje. Ana mooy kan? Dundam, jaar-jaaram, liggéeyam, des na ko yër ak Cheikh Tidiane Diagne. Moom Rose Wardini, gannaaw nag coowal ñaari nationalité ya nga xamee ni dab nañu ko, mbir moomee nag procureur daal dina cay saisir ba sax nag jamono ji def nañu ko la ñu tuddee garde à vue ca dikk. Maître Ndeye Fatou Touré ma koy xelal ci wàllum yoon, daañu ko dégg ci téléphone ak El Hadji Ibrahima Gueye. Groupe parlementaire Liberté, Démocratie et Changement bu PDS, ñoom nag li ki démb rek dugal nañu ci Assemblée nationale la ñu tuddee ab projet de loi. Loolee nag ngir itam ñu daal di randal élection yi fileeg 6 weer. Projet boobee nag, ndax dina jàll waaw wala déet? Lu mu ci mënti doon mooy ne njiital parti bii di PJD moom nag daal dina cay addu soxal kon wàllum report boobee, ne bu jaadoo ñu def ko mooy li gën ngir itam ñu daal di mën a joyanti coow la am ca Conseil constitutionnel. Cheikh Ibrahima Diallo daañu ko dégg ci biir xibaar yi. Ci ay xibaar itam, ña nga ñuy xamal ne moom njiitu réew mi Macky Sall, ni ki tey jii nag fileeg bëccëg gi dina àddu kon wax ak askan wi. Waxam jooje nag lees ca mën a xaarandi, des na ko junju itam ci bile jotaayub xibaar. Bu li lépp yembee, daañu ca teg xabaaru bi ci réew, tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi mu yemboog la ca gën a fës. Fileeki saa ñu indil leen yaatal gi ak faram-fàcce gi.
Le journal.
Ngoné Ndiaye Reine.
Ci kàddu gi ma feggoo ci ak El Hadji Libaas Mbaye ci machine bi. Nañu leen ko junjee, bés ni ki tey ji nag mooy ziara annuel bu Léona Niassène. Ka ñuy bëgg a waxtaane nag mooy jàmbaaru l'islam ba di Xalifatu Haj Mouhamed. Moom nag mi ngi soqeekoo ci diggante ay wayjur yu sell. Moom nag bind na lu bare bare, jàng na, jàngaleen na. Moom maam Khalifa, nataalam ak Cheikh Tidiane Dieng.
Ñi ko jàngal nag maam Alassane Samb Kumba Daraman, waaye mboolem xeetu xam-xam yi mi ngi ko rootee ci way juram, waaye njàngam baatin bi moom keroog bi mu ganee jamono la.
Mu ngi gane si jamono ñaareelu fan ci weeru koor ci dëkk bu ñuy wax Selik, waxtuy tisbaar. Waajuram wu góor di El Hadji Abdoulaye Niass le Grand mi ñu xam, waajuram wu jigéen di Seyda Aminata Thiam. Maam Khalifa Niass doonoon jàmbaaru l'islam boo xamante ne bi mu ganee àdduna rek la tàmbalee def li nga xamante ne moom moo di ay kéemtaan, bu ñu sukkandekoo ci ki ñuy àndal ci waxtaan wi di Oustaz Mouhamadou Fata Niass.
Comme ni ñu baaxoo ci aada, xale bu juddoo rek li muy njëkk a def mooy bu ñu ko joxee yaayam mu nàmpal ko. Maam Xalifa nag bi mu tollee ci jamono jooju nanguwul woon, mais bi timis di jot ci la commencé di nàmp, nekk kii dafa ñëw pour li des ci koor gi yëpp mu di ko woor, kon li des ci koor gi yëpp daf ko woor.
Kéemtaan yu ni mel sax feeñ na ba ci liggéeyu waajuram wi nga xamante ne doon na ko def ci wàllug diine ak mbëggeel gi mu amoon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bëccëg bi maam Xalifa ganee jamono, maam Alaaji Abdoulaye Niass nee na yenent bi moo ñëw gane si ko, ne ko am nga doom bu góor, tuddee ma ko. Loolu yemul ca, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jël maam Xalifa. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mooy nett li, nee na ci wanagu ginnaawam la jaar, ne ko naawil nii iyaahu, indil ma ko moom dong. Mu indi ko, maam Xalifa ñu ngi ko leewu, jox ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu taf ko ci dënn bi, teg ko ci côté gauche am, jël làmmañam itam sexal ko ko. Ca la ko copier mboolem xeetu xam-xam yi, ca la ko roccilee mboolem xeetu jàngoro yi, waaye ca la ko roofee itam mboolem xeetu wilaaya yi.
Loolee nag bi ñu ko koy nettaliwaatal ci taarix, mu fàttalikuwaat ko ci kanamu waajuram wi nga xamante ne moo ko ko doon wax.
Benn bés maam Alaaji Abdoulaye Niass ne ko kaay ma nettali la li xewoon sa bésub gane jamono. Maam Xalifa ne ko bàyyi loolu maa ngi koy fàttaliku. Maam Xalifa dafa bind lii ma lay wax nii muy saafaxtuhu bi yamini fi musaamaratin wa dammani dammatan sahabbiha ilali.
Maam Khalifa Niass nekkoon jàmbaaru l'islam boo xamante ne da doon défendre bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di tarixa Tijaan.
Mu ne téere bi ñuy xasee Cheikh na Tidiane yi, téere boobu du ma dëkk ak moom. Léegi nag ca la waxee woon xoolal Ubaydul Kawlaxi Muhammadun salilu Abdullahi wa yaxmadu, ca la waxaale woon man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kullil biiri wa sudaani.
Cheikh Mouhamadou Fata Niass mu ngi dikkaat ci xilaafa gi, diir bi nga xamante ne moom la ci toog ak ni mu doon doxalee ci wàllug diine.
Mën nañoo wax ne ci dundu maam Alaaji Abdoulaye Niass, 10 ati maam Alaaji yi mujj yi, saay buñ wadifa waan ba pare day dénkaane ne kii kat mooy sama xalifa, samp naa ko. Bi maam Alaaji Abdoulaye Niass Génne àddina 22 la toog ba 59, tombeek mu am 80 ans ci la wuyjee boroomam.
Li nu mel tax sax taalibe yi amoon ci moom cofeel lool ak mbëggeel, di ko amalal ziyaare bi nga xamante ne moom la ñu war a màggal niki tey jile. Taarixu bés bile nag, sëriñ daara bile mu ngi ciy dikkaat.
1910 jàpp 11 boobu nag Maam Alaaji moo fi nekk daan ko woote, mais boobu gàmmu la woon. Waaye wax nañ ne moom ci jëmmi boppam def na woon sax du woote ziyaara nit ñi di ko fekk si. Ba benn bés rakkam ju tedd, wax naa la ko, maam Chafion, ne ko: Baye Khalifa, yow kat gàmmu yenent bi nga ko jagleel, te sa soppe bi Cheikhu Tidiane moom rek nga bëgg, wooteel ko bés. Ci la commencé woote nag.
Maam Khalifa Niass, xalif bu El Hadji Abdoulaye Niass bu njëkk, bind na lu bare bari ci ay téere, jàngal ay kàngam, bàyyi fi it ay taarix ak i xar baax yoo xamante ne ba léegi jullit ñee ngi koy jëriñoo. Tey jile nag àdduna wërngal këpp dagee fi nga xamante ne moom moo di ci pencum Léona Niassène ngir màggal ko.
Cheikh Tidiane Diagne moom nag, góor yàlla bu sell boobee, ku amoon ay diggante yu rafet la ak mbooleem këru diine yi mu daje loon, doonoon itam koo xamee ne ay rakkam bëggoon nañu ko, nawoon ko lool, bu ñu sukkandikoo ca ka ñu àndal ci waxtaan wi di Mouhamed Fata Niass.
Dund bu rafet dalee ko ci ay rakkam yi mu uuf, rakkam yëpp, maam Amadou Aminata mi mbokkal ndey ak baay, maam Aliyin mi mbokkal ndey ak baay, Cheikh Ibrahim mi mbokkal baay ak yeneen rakkam yëpp dañ ko bëggoon bàyyoo ko. Da ngay gis ne Cheikh Ibrahim dafa bëggoon maam Khalifa lool ba wax ne ñun lu ñu am nañ ko ko gërëmee, parce que buñ ñëwoon fekk mu yor pañeb guru di ko jaay, ñun ñëpp jaaykatu guru la ñu doon. Mu waxaatoon ne moom Cheikh Ibrahim, maam Khalifa daf ko bëggoon. Bokk na ci benn bés muy tëj tafsir, maam Khalifa jugee fii dem ndokkeli ji ko. Tabarkàlla, xista bu gudd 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 la. Baye Niass keroog dafa wax wax ju rëy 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 ci maam Khalifa, te également taalif na xasida bu riche ci maam Khalifa. Rawatina keroog bi mu génne àddina, Baye Niass dafa waxoon ne ku yeyoo woon daan kaalawu mu ngi di te wàcce woon boppam. Kon ku daan kaalawu rek tekki nga ko, nga takk ko ci sa ndigg, kon bay ci sa weewu tànk. Kilifa diine yi nag yëpp, comme ni nga ko waxee, parce que jamono wante woon na ak Mouhamadul Moustapha, jamono wante woon na ak Serigne Babacar, waaye ñoom seen waajur yi sax dafa jamono wante ak ñoom, parce que tagg na Serigne Touba xasida bu rëy, azka salaamin ka taami shahdi bi raaxi yanuubu anna wisaala raaxi bi raaxi, ba mu jeex, ci ndigalu waajuram. Def na ko Sidi Hadji Malick itam, tabarkàlla, ci ndigalu waajuram. Amoon na alaaqa ak relation bu dëgër a dëgër, ñoom ñu bëgg ko, moom mu bëgg leen. Taalibe yi itam noonu la meloon. Yëgool ne maam Xalifa këram gii xalifaam bu tedd bii nekk, banque demoon na ba ay jamono ñu bëgg ko jël, ndax dem nañ ba buntu nawet, taalibe yi amuñu jiwu. Maam Xalifa garanti leen ñu jël jiwu ci banque bi. Bi ñu demee ba traite jot, nanguwu ñoo fay. Banque ne kon ki leen garanti woon moom la ñuy jël këram. Loolu yëpp ci bëgg taalibe yi. Mais mu ne woon sama kër gi këruk Cheikhu Tidiane la, Cheikhu Tidiane moom moo ko moom, kenn du ko jël, banque mënul koo jël. Ba Blaise Diagne, tabarkàlla, jéego yim ci doxoon ba ne woon banque bi bu ñu fexee ba kër bàyyi xalifa gii nii ñu jël ko, dinañ ko tëj fii ba Bordeaux, kenn du ci man dara. Tabarkàlla, ba yàlla dogal nag kër gi di këri Cheikhu Tidiane tey, ndax xalifaam bii fi la toog di Cheikhu Tidiane. Ndeke li maam xalifa doon wax ñëw na. Kon relation bu rafet a rafet moom la amoon, dalee ko ci njabootu boppam, ay rakkam, waaye nag ci mbooleem këru diine. Wax naa la téere bii di téere Xadir Ibnu Mayaaba ba Alaaji Amadou Dem bu Sokone bi moom moo ko jottali. Te tabarkàlla, kon relation bu rafet, boo demee Daaru Salaam, boo demee Dimishqa, boo demee kër yëpp, relation bu rafet boobu la ñu amoon.
Ndokkeel bu baax a baax ziyaara Léona Niassène tey la. Lu ko jiitu itam samedi bële moo doon gàmmuk Taïba Niassène. Gannaaw nag ba ñu génnee ci gàmmu googe, Ansaarudine départemental bu Kaolack bi ñoom nag jaaree ko ci kuréel gile di COMAF, ña nga doon rafetlu taxawaayu kilifay pays bi, xalif bi, imam, porte parole ba ci président national bu Ansaarudine, Serigne Alioune Cissé Niang, ma nga xamee ne mooy njiit la, ma ngay jiital ndokkeel.
Di leen ndokkeel ci xew-xewu jàmm bi ñu génnee, muy màggal juddu Mawlana Cheikh Lislam Cheikh Ibrahima Niass fii ci Taïba Niassène. Gannaaw sant yàlla mi nga xam ne moo ñu mayoon ñu fekkee ko daaw, may ñu fekkee ko ren. Wax dëgg yàlla, jaam su dundee ren ba déwén, su fàttalikoo rek war naa toog ne alhamdulillah, wax ak pays boobu nga xam ne mooy wax ne suñu loxo ndoola lang ci wala ndoola la ngi fii ci ñun, maanaam ko sant mu dolli la, ñu sant ko ndax mu dolli ñu. Ñu ngi koy sant di ko ñaan sax sant giñ sant yàlla nañu ci dolli. Ñu ngi julli ci yonantu bu tedd boobu alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne moo xeeyoo ñu julli ci moom. Gannaaw boo xamee ne yàlla wax nañu ne moom julli na ci moom, moom ak ay malaakaam, sant ñu ne nañ julli ci moom. Ñu ngi gërëm suñ sëriñ Maulana Cheikh Ibrahima Niass, moom mi nga xam ne lef wii ñuy géem a yëngu pour def mbaax.
Moo ko tàllal yar ci suñuy maam ak suñuy baay ba fi ñun. Ñu ngi koy gërëm di ñaan Yàlla, yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Su loolu amee nag, daf ñuy permettre kii fi doon moom tey toog ci xilaafaam, nga xam ne mooy ki tuddee boppam ne mooy serviteur askan wi, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass. Suñu amee opportunité tey mën a yëngatu yëngatu bu nit naan baax na wala nii la mel, Yàlla ak moom, ndax 1000 personnes ak fi yoo xam ne ku ko ci neexoon rek kooku lay sant liggéey bi. Kon bu ñu santee ba nit mën ñoo wax jërëjëf, wax dëgg Yàlla, wax ko jërëjëf dafay jaadu, ndax ku santul nit ñi doo sant Yàlla. Ndax gis nañ ko mu tàllal yoon woo xam ne su àggee askan bi danañ jëriñu, su àggee l'islam dana ci jëriñu, su àggee tarixa bi dana ci yokkoo, dana ci jëriñu, su àggee faydu bi dana ci ñoŋee, dana ci jëriñu. Suñu gërëmee alxalifa bu ci bu gaaw, danañ gërëm imam Cheikh Tidiane Seydi Ali Cissé ak naatiq rasmi Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé. Te ñooñu dugg nañ ci ngërëm gi ngërëm alxalifa, ndax toogaay kenn rek laay indi koo xam ne li tax ma mujjee ko du dafa mujjee, mooy Cheikh Mouhamadul Mounhamid na rais jamiyat Ansaaruddin national. Mujjeewuma ko parce que dafa mujj, déedéet, dama ko mujjee pour bëgg a mujjee wax ci moom. Looloo tax ma mujjee ko. Moom lii ñuy liggéeyee ci ndigalam, ci pouvoir am lañ koy def. Tranché woon kon ne nañ ko doxale ci nii. Ala kulli xaalin, yaakaar nañ ne lim ñëwee su ci gisee woon lenn loo xam ne lu wuteeg lim ñu santoon la, nañ ko dégg. Te liñ dégg mu wax ko rek mooy gërëm na te ñaanal nañu. Tey bokk na ci lim ñi soññee mooy nañ continuer góorgóorlu te taxaw. Loolu mooy ñuy firndeel ne wala mooy tax ñu jàpp ne liñ def noonu moom rafetlu na ko te gërëm na ko.
Gannaaw nag kàddu yooyee jëmee ci kilifa yi, mboolem chef de service yeeg l'autorité yi diwaan bi, ñoom itamit nag jot nañu seen ak wàll ca jotaay boobee ak la ko waraloon. Serigne Alioune Cissé Niang ba léegi la ñuy teewlu ay kàddoom.
Li waral jotaay bi mooy gërmande gannaaw xew-xew bi, gannaaw gàmmu Tayba gi nga xam ne pare nañ. Suñ parewaan dañuy jàkkaarloog askan wi, gërëm mboolem ko ci doon yëngatu, ci góor ak ci jigéen, ci jege ak ci sori, fu ci nit mënoon a taxaw di jàpp ci liggéey bi rek, ñu ne ko jaajëf, jërëjëf, ñaanal ko Yàlla. Kon su fekkee dañoo àgg ci war a def loolu te am na lu ci war a topp, mooy suñ gërëmal nit ñi ba pare nag ba yeewi mbooloo mi ñu tasaaroo, dafay jaadu nag ñu def évaluation, évaluer liggéey bi, càmbar ko, xoolaat ko, li ci baax ñu téye ko foofu, fexe ba dootul yàqu, li ci manqué ñi fexe ba joyanti ko, jubbanti ko ba bu beneen yoonee du manqué, incha Allahu. Loolu ci kàttan Yàlla, loolu mooy suñu pas-pas. Su fekkee ne nag dañoo bëgg a gërëm, ngërëm ni dafay tàmbalee ci ñu wax rek ne ñu ngi gërëm mboolem ku ñu jàppale ci mbir mi ak ci bés bi pour mu mat, pour mu baax. Gërëm nañ ñëpp, jaajëfal nañ ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp. Te waxoon naa ci Tayba ne ngërmaane li dana jibee ci làmmiñ ñi ku ñu gën a kawe ngërmaane, gën ñoo kawe maqaama, ëpp ñu cër, te it moom lañ doon liggéeyal. Su gërëmee rek Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dana gërëm, te su gërëmee Cheikh Tidiane dana gërëm, yonentu gërëm, te loolu mooy aju ci ngërmaane Yàlla, te yaakaar nañ ne dana ko def. Waaye nag dafay baax rek, comme ay doomu aadama lañ, ay nit, suñu paree ci liggéey ñu ne jaajëf, dana yokk nguuraay nit. Suñuy ji ngërëm nag dañuy jiital ci ngërmaane li gouvernement Sénégal, parce que ñun ñoo leen faloon, jiital leen ñu nekk ay sàmm ci doxini réew mi, ci bëgg-bëggi askan wi. Kon suñ amee bés bu ni mel, am luñ jàpp ci bés bi ne ñoom ñooñu ko war a defal, ñi def cahier de sollicitation, adressé leen ko, sollicité leen, ñi ñëw def ci ay góorgóorlu, dafay baax su liggéey boobu pare ñu ne leen jërë ngeen jëf, ndax beneen yoon seen taxawaay yokk. Ngërmaane loolu nag suñ koy def, comme ñun jotuñ ci Macky Sall pour na ko jërëjëf, suñu baat du fa àgg, dañ koy jaarale ci suñu interlocuteur bi nga xam ne wóor nañu ne suñ ne ko jërëjëf gouvernement Sénégal, moom fi mu ko war a waxee gouvernement bi yëg ko, nana ko fa waxee, muy gouverneur de la région, muy Seydou Ousmane Kane. Ñu ngi koy wax jërëjëf. Balaa ñuy daane nag, jagleel ngërmaane nag suñu rajo, suñu télévision, muy Alfayda. Gannaaw buñ gërëmee média de la Hadra, dugaloon nañ leen ci biir presse yëpp Sénégal, waaye nag comme waaru biir la, muy média de la Hadra ci njiital Alfayda rajo télévision, ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ngeen di wéy ba tey di fi toppandi jukki xabaar yu wér te wóor. Li itam bokk ca la ma leen junjoon, candidate bi di Rose Wardini, moom nag coowal nationalité ya nga xamee ne dab na ko jamono ji nag, daal dina koy jural ay jafe-jafe. Ni ki démb sax daal dinañu koy placé la ñu tuddee garde à vue, gannaaw ba nga xamee ne moom procureur dafa daal di autosaisiru ca mbir moomee. Maître Ndeye Fatou Touré ma koy xelal ni lii gàcce la ci wàllum démocratie ak ci wàllum yoon. Ay kàddoom mi ngi ci téléphone El Hadji Ibrahima Gaye.
Li xew daal mooy gàcce gu mag bu ñëwati encore daanuwaat ci Sénégal. Te gàcce googu dara waralu ko lu dul ay doomi aadama rek yu ne fii ci Sénégal bëgg a yàq dëkk bi, bëgg a yàq démocratie bi, bëgg a yàq institution yi, bëgg a yàq jàmm réew mi. Ba pare nag sukkandiku ci yoon. Loolu moo ci métti nag, ndax man yoon yàgg naa ci. Man du ma généraliser, du ma ne yoon yëpp a bon, déedéet. Dañu bëgg sukkandiku ci ay nit ci yoon, ñu nangu ñu di leen instrumentaliser, ñuy créer, dañu sos quoi. Dañu sos mel ni nga jël sa benn xar rek joxe ko daal, joxe ko ñu naan agneau du sacrifice. Rose Wardini daal la ñu seppi, muy jigéen di candidate di jigéen, te jigéen ñi barewuñu. Moom la ñu seppi ci ñi ñu tudd ñëpp. Tey daal di xëy suba monteel ko dossier, sosal ko dossier, ñëw jël si ko këram, buddi ko këram sans convocation. Ñu day ni candidat à l'élection présidentielle boo xam ne Conseil constitutionnel dem na ba def la ci liste bi par un arrêt, nga war a def sa campagne suba, war a def sa enregistrement suba, war a dugg ci campagne. Te boo duggee ci campagne, kenn amul droit laal la, jege la, topp la wala ñu àtte la. Loolu la ñu xam nag, moo tax ñu gaawantu ñëw buddi ko, parce que jigéen la, tànn ko ci ñi ñu tudd yëpp ci réseaux sociaux yi, daal di ñëw taxawal ko, di ko tuumaal nag, sosal ko ay tuuma, tegal ko ay tuuma, naan dafa def escroquerie au jugement. Déggal, man dama am gàcce sax. Ay escroquerie au jugement, maanaam Conseil constitutionnel li mu xool saytu dossier am ba xam ko, au lieu que ñu dem jàkkaarloo Conseil constitutionnel, parce que lii c'est lâche, lii dafa lâche. Is bëgguñu jàkkaarloo Conseil constitutionnel, ñemewuñu woo juge yi, xamuñ fuñ leen di jaar, arrêt bi kenn mënatu ko attaqué. Moo tax ñuy jël candidat ou candidate Rose Wardini di ko jéem a xoqatal. Waaye lii xoqatal rek la. Yaakaar naa ne nit ñi duñ ko nangu, Sénégal duñ ko nangu.
Lan lañ ko bëgg a teg ci kawam deram?
Li ñuy teg ci kaw deram moom di ngeen ko dégg. Bu ñu jàkkaarloo procureur dinañu ko leeral, parce que ba muy saisir dik waxul dara, tegul benn tuuma bu dul naan réseaux sociaux yi laa dégg ñu naan ay double nationalité la am. Mais réseaux sociaux yi du Rose Wardini rek lañ tudd. Loolu moo doy waar, nga seppi jigéen, seppi Rose Wardini, alors que réseaux sociaux yi moom nga sukkandiku, nee nga mooy sa wéeruwaay. Réseaux sociaux yi tudd ñu bare, nga seppi ci kenn, gaawantu taxañ dossier am, ñëw téye ko, tëj ko. Tey daal loolu lañ def.
Moom nag avocat boobee ma ngay wax ne ànd ak lépp nag, moom Rose Wardini ma nga ca jàmm ak sagoom. Mbir mi nag jàngat na ko, la mu ca gis weesuwul nekkoon njiit yi fa ñuy raame réew mi jëmul kër. Ay kàddoom ba léegi la ñuy taataan.
Loolu daal lañ def fi mu nekk nii, waaw. Te teguñu ko fenn, c'est de l'arbitraire.
Doy na waar trop.
C'est de l'arbitraire et c'est inadmissible. Et je pense que les Sénégalais ne sont pas dupes. Sénégalais yi fi mu nekk nii ñu ngi teg seen bët. Te fan yi di ngeen ci feet ay waxtu di ngeen dégg xëy na en réalité lan lañ ci jublu. Liñ ci jublu ñoom xam nañ ko. Mooy dañu bëgg a këpp gaal gi. Loolu lañ bëgg a def. Maanaam yëngal nañ gaal gi, dañ ko bëgg a këpp. Te ñan ñoo ko bëgg a def? Mooy ñi nga xam ne ñoo ci am intérêt rek.
Yaa koy conseillé, yéen a nekkoon, gis nga Rose dal na daal moom.
Mais dal na, dal na, dal na vraiment, amul benn, au contraire, c'est une grande dame. Wane na nag li muy yóotu mat na ko. Waaw, ndax booy yóotu réew da ngay am sago, te am na sago. Booy yóotu réew doo gaaw a jaaxle. Dara du la jaaxle, te wane na ko. Jàmbaar dëgg la wane. Flanché wul benn yoon, elle est digne dans l'épreuve. Ça, je peux vous le garantir. Gis nga, réew sago la. Réew kenn du ko yore ci ay yu ñàkk fayda, kenn du ko yore ci ay émotion. Da nga koy yore ak fulla, fayda ak ngor ak sago. Te li ma fi gis nag, ñii di doxal ñi dafa mel ni seen ngor dafa commencé di tàkkale ko ñoom. Parce que nguur warul tax ngay def n'importe quoi. Nguur tam warul tax aussi nga nekk procureur, nga nekk tribunal, nekk nit yi yoon. Lu ñu togg rek, lu ñu xalaat rek ñëw jox la, nga jël la machine judiciaire di ko actionner. Da ngay actionner ba doo am sax benn base. Y avait aucune base. Réseaux sociaux, ci ay réseaux sociaux ngay saisir policiers yi naan leen enquête leen.
Yéen 3 heures ba presque 21 heures mbaa 22 heures yéen a ngi
Ëpp na ko, ëpp na ko, ëpp na ko. Mais les gens ne sont pas dupes. Et puis sénégalais yi nañ garder seen sérénité rek. Parce que bu ñu toogee ba mënatuñu organiser élection normale, mu jaar ci yoon, candidat yi dem defi seen campagne, kii war a enregistrer suba nekk une candidate, elle a le statut de candidate. Une candidate lañ dem jëli këram sans convocation, jël ko manu et sans mandat. Loolu rek doy na ci jalgati yoon Sénégal. Te bërki démb rek lañ dem Conseil des droits de l'homme des Nations Unies, ñu naan Sénégal dafay respecté, Sénégal respecté wul. Aujourd'hui, gestion bi ñu def de la chose électorale, elle est calamiteuse, elle est honteuse. Ñu ngi toog di déglu nag, ñu ngi toog di xaar. Di xool fan lañu mujjee, dañu jàkkaarloo procureur.
D'accord, merci Alfayda ngi lay gërëm.
Maître Ndeye Fatou Touré, foofee sax nag la ñuy bunto daal di àddu kon jëmee ci wàllum report élection yi, calendrier électoral bi sàmmanteeg moom ne naam baax na, am na solo, waaye nag fexe ba jaaruwaay bi muy processus bi jub te jag moo ko ëpp solo bu ñu bañee ay jalti jalti ci réew mi. Lu ni mel nag mooy xalaatu njiital parti bi la di PJD jëmee kon ci coowal randali élection. Cheikh Ibrahima Diallo mi ngi ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
D'accord, nañ wax nañ respecté calendrier, nañ respecté calendrier, mais calendrier du ne moom rek moo war a respecté. Lii war a aar calendrier ba calendrier bi am maanaa, loolu su fekkee dafa am faay, faay boobu nañ ko lijjanti ba pare door a wax ci calendrier. Calendrier du dara di ay nit.
Nit taj daje fixé ko. Bon, système bi doxal élection, comme am na fu mu dëngee, fa mu dëngee nañ ko jàmpar ba mu pare. Su paree nag ñu door a wax calendrier, parce que calendrier dara lu may ne ni réew mi d'accord nañ ci dara, ñu doxal ko pour jàmm mën a am. Mais nag su fekkente ne ñun dañoo topp calendrier, ñi pare jàmm amut, su boobaa calendrier indi nañu musiba di. Bon nag damay jël si di wax ne sama compagnonnage ak Benno Bokk Yaakaar, surtout ak Macky Sall, amul dara lu ma ci réccu. Tànn bi ma tànnoon Macky Sall, réccu ma ci dara, ndax lan? Lépp loo xamante ne yaakaaroon na ko ci moom ci réew mi, def na ko. Bon, amul lu ma ci réccu. Su beesaatoon tey jii itam ma jaarale bu mu fam ca boy boy ba. Que parti justice nag, bi may créé sama parti bi, créé wu ma ko pour Ibrahima Diallo, créé wu ma ko pour Kaolack, créé wu ma ko pour Médina, dama ko créé pour Sénégal. Suñu accès nag ci moment crucial bu mel nii, ma noppi, dafay mel ni man bi may créé sama parti bi waxuma dëgg. Tey jii ñi nga xamante ne ñoo ŋànk élection yi teñ tuumaal leen, dut leen ngella, buñ sonal Sénégalais yi, nañ démissionné. Suñ démissionné, ñu càmbar. Su fekkee li ñu leen tuumaal du dëgg, ñu delloo si. Su fekkee dëgg la, ñu gomee leen. Président dañu leen nommé woon rek, peuple bi tànnu leen, décret leen fal. Décret boobu nag mi ngi fi. Président de la République, maa lay interpellé, sa responsabilité la. Bu la ci benn nit jax-jaxal ne nangam ak nangam ak nangam. Li gën a garaaw du dem wote. Mën nañoo wote su la neexee suba wala ci date bi ñu wax, mais ñi pare réew mi tas, ban njëriñ lay am? Ñi càmbar ko ba nga xam ne ëllëg si bi ki gagné, ku mënti doon ci àddina bi, ñu ne ko yaa gagné. Loolu moo ëpp sens, moo ëpp jàmm ci réew mi. Maa ngi interpellé nag sëriñ si. Li tax ma di leen interpellé, pouvoir temporel bi président Macky Sall ko jiite, wax naa ko li ma koy wax: yéen sëriñ si, bu leen seetaan réew mi tas, puisque ñun duñ toxu, duñ dem fenn. Ñun ñu baax ñu am fii lañ leen denc. Bon nag war nañoo fexe ba lépp lu yoon ñu ànd ci, dugal ci suñu kàddu, def ci. Élection mënta ñàkk, mais nag élection ñi def ko na bi réew mi tas, ban njëriñ lay am?
Dañ ko war a dàq daal, élection yi ba jëm.
Bala ngaa wax dàq, ñi war a joxe résultat yi, ñu ne résultat yi baax na, ñan na du ñooñu leen du tuuma. Commission def nañ commission d'enquête, jël na service. Kuñ tuumaal ci mbir mu mel da ngay démissionné. Nañ démissionné, décret rek leen faloon.
Cheikh Ibrahima Diallo, gannaaw diisoo nag gu am ci mboolem fédération PDS yi ci réew mi, soxal kon wàllum Karim Wade, groupe parlementaire Wallu, maa ngi leen ko doon junju ni ki démb nag dugal nañu ci Assemblée nationale ab projet de loi boo xamee ne lay jubluwaay bi mooy nag ñu daal di pousse élection yi fileek 6 weer, ngir itam daal di mën a jubbanti rëq-rëq yi nga xamee ne am na ci processus bi. Bokk na ci wàllum parrainage yi, fichier électoral bi, candidat ya nga xamee ne dañu leen a éliminer te teguñ ko ci yoon. Ñu ne nag bu ñu noppee ñu doog a wax waxu élection. Ci jamono joojee sax nag ñuy wax, moom njiitu réew mi ni ki tey jii nag ñi ngi koy xaarandi ci ay kàddu yoo xamee ne warees na koy yëkkati jagleel ko askan wi. Ba tax na nag ay laaj yu bare bari daal di cay sampe ci moom njiitu réew mi. Ana kàddu yo mu war a yëkkati, lan la cay wax? Lu mu ci mënti doon, soreetul ñu yónni yàgg ba xam rek ana fan la wànnent di mujjee ak i gëtëm. Des ci xibaar yi, wax ci leneen. Maire bu Kaolack bi nag moom porox ndooloo na ca ndajem wàccem kaamil ga ñu ko doon defal, ngir itam nag daal di jagleel daara yi ay ndimbal, ànd ak itam daal di fay fàttali taxawaayu mairie bu Kaolack bi jëmee kon ci ñooñ daara, rawatina ci atam 2023 bile. Serigne Mboup, ay kàddoom ak Alioune Badara Diop.
2023, 22 millions 500 pour jàppale ko daara yi. Mu nekk loo xam ne nii nag daara yi ñoom xeex nañ ko ba léegi am nañu ligne budgétaire boo xam ne nii bu leen maire yi bëggee jàppale mën na ko cee def. Ndax bu njëkk lu daan am mooy maire yi bu bëggee jàppale daara yi danaan leen dem leen wuti ASC, du loola daan am. Waaye léegi loolu am na. Li njëkk a génn nag dañ koo jëndee dund, maanaam yàgg nañoo joxe dund ci daara ji waaye daawuñ ko wonee nii. Waaye lii alalu mbooloo la, ci budget mairie la jógee. Kon nag baytul maal moom boo koy soddale ñëpp dañ cee war a def fam. Kon nag maa ngi koy gërëmee conseil municipal yi nga xam ne nii ba ma leen ko présenté wote nañ ko, di gërëm tamit personnel bi nga xam ne nii ñoom ñooy def ba loolu mën a exécuté. Année bii tamit woteel nañ budget 76 millions. Li ci des nag mooy mairie munul kër daara bu ne mu dugg fa di joxe. Lim man mooy wax daara yi ñu dajaloo ci benn kuréel waxtaane ku ne lañ ko war a am am ko ci. Te Serigne Lamine Fall mii ba ma daree jëfanteeg moom ci daara ëpp na 10 at. Bi may campagne mairie bi moo ma digal ñu def lii, moo tax lii ma roy ko. Kon nag may ñaan sëriñu daara yi ñu jege ko, waxtaan ak moom ci biir la leen ci naqari ñu wax ko ko. Yaakaar naa buñ ko ko waxee moom dana ko jooyanti, ndax alxuraan moom ku ko jàng rek da nga nangu wa shaawiruhum fil amri. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, leen sant, di leen wax ne daara mooy li nga xam ne nii ci la Sénégal di mujjee, te incha Allah ñu ngi ci yoon bi. Sëñ Abbas, ñu lay gërëm la sant, di gërëm sëriñ Oustaz Guèye bi nga xam ne tamit waxtu wu ne mu diggal ma lu baax lu ñu def addaaloo alal xayri ka faayili. Ceeb bi 30 tonnes la, am na yeneen loo xam ne 10 millions la, waaye loolu ay téere la ak ay matelas yu jëm noonu. Xam naa Serigne Lamine dana ko gën a leeral incha Allah.
Mu nekkoon ay kàddu ya Serigne Mboup, maire bu Kaolack.
Bi moom Oustaz Mouhamadou Lamine Fall moomee sax nag la ñuy dalal ngir gën a leerlu. Bu weesoo nag mu daal di rafetlu kóolute ga maire am ca moom, daal dinay dikkaat nag ca ndimbal la, ànd ak itam di wax ne képp ku ca war a am dang ca jotee. Ay kàddoom ba léegi ak Alioune Badara Diop.
Ñu yëkkatiwaat kàddu ci turu mboolem daara Alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir commune Kaolack ak ci turu association yi nga xam ne ñoo fi ne te yëpp fédération bi piloté leen. Ahmad Papa Gueye mi ngi nii taxaw, Hadji Malick Gueye mi ngi nii taxaw, tabarkalla, ñoom ñoo yore mbooloo yi nga xam ne sëñ Daara Babacar Niass moo jiite lu mat 200 daara yoo xam ne ñoo nekk Medina Baye. Ñooy ñoo àndandoo, ñooy piloté lii. Ah, ma nekk seen jëwriñ. Pour la première fois ci histoire du Sénégal, ab municipalité voté budget ci somme bu toll nii mu jëm ci daara yi, mi ngi door am. Moo xàll yoon wi ba fi mu nekk nii. Maa ngi yëg ay communes yu bari fii ci département Kaolack yoo xam ne commencé nañ ko roy. Commune Dié def nañ ko, commune Guèye Ndiaye ñu ngi ci yoon wi, commune Kahone def nañ ko, commune Ndiédieng def nañ ko, commune Kër Bakar def nañ ko, te ñëpp fii lañ ko roy. Daalu alal xayri ka faa'ilihi. Kon na ñu itam incha Allah fas nañ yéene mérito confiance bi nga xam ne moom la am ci ñun ak confiance bi nga xam ne moom la daara ji am ci ñun. Fas nañ ko yéene benn fépp du ci dugg fu mu warul dugg, te itam képp koo xam ne kii jotoo ci rek mooy dañ laa identifié wu. Te itam luñ man boobu ba léegi, boo gisee yoon wu yeex, mooy dañoo bëgg bañ a bàyyi kenn. Ñi bokkul ci association yi te nekk ci ruq yi, ñu ngi leen wër, ndax ñoom ñëpp dañ ci am droit. Lii alalu mairie bi la. Kon bépp daara boo xam ne mi ngi ci biir suufu territoire communal bu Kaolack da ci am xaq. Ñun ñi nga xam ne ñooy responsable, ñoo am devoir wër leen ba génne leen. Loolu moo tax mu yeex nii. Waaye ñi ngi sant président Serigne bu baax a baax, moom mi nga xam ne ci xalaatam bu rafet ak taxawaayam ak yitteem ak xam gum xam daara itam, ndax itam mbir itam bala nga koy mën a liggéeyal da nga koy xam. Moom dafa xam daara moom, ndax daaraa ko tabax. Ñun ñii li ñuy yëg moom la yëg. Donc yii taxaw suñu gannaaw nii nga xam ne ñoom itam boo liggéey ñooy taxaw bi taxawaay ñoom moom jaan. Kon nag moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla ma ko ñaanaloon rek mooy Yàlla may ko fan wu gudd ak wér bu ànd ak mucc. Loolu lañ ko ñaanal te ñun ñëpp ñu ngi koy ànd ak ñaanal na ko daara yëpp continué ñaanal. Ñun ñëpp ñu àndoo taxaw, kenn koy taxawaay bi mu war a taxaw na ko taxaw, kenn koy ne mobiliser mbooloom sànni tàccu la. Bu ñu fexee ba wii yoon rëcc ñu, ah, xamatuñ kenn lañ koy am. Jaar na fi ay yoon yoon échec, c'est la énième fois donc muy am. Kon nag nañ ci jàpp, kenn ku ne mbooloo mu am, moo xam ngénte la, moo xam xew-xew la, moo xam jumaa la, moo xam ay xarit la, moo xam tukki la, koo am na nga ko joxoñ maanaam yëfi daara ji. Loolu suñu devoir la te ñu ngi koy warlu incha Allah rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la gërëm, di gërëm mboolem conseil municipal yi, di gërëm sa collaborateur Alioune Diouf, moom itam taxawaayam rafet na ci loolu, dimbali nañu ci ay xalaat, ay taxawaay.
Oustaz Mouhamadou Lamine Fall moomee nag doon addu, mooy njiital fédération nationale ak régionale bu jàngalekatu alxuraan yi. Kaddu gi di àddoo fii ci studio Alioune Momar Lo, ngeen ñuy teewloo ca conseil départemental bu Kaolack bi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Leneen ci xibaar bokk na ca nag wàllu wér-gi-yaram, jaaree ko ca lëngoo ga dox ca seen ak diggante ñoom nag waaye taskatu xibaar yi nekkee ci zone centre bi. Ñoom nag ña nga doon jëriñu ci ab lëlu tàggatu boo xamee ne ñoom réseau Woyofal Paj nag ña nga ko doon amal. Lël boobee ana ñaata fan la woon, Alioune Badara Diop?
2 fanu lëlub tàggatu la ñu amaloon, boole ci nag ñii di way taskatu xibaar yi nekk fii ci région bu Kaolack Ndangaan ak waa mutuelle de santé yi, rawatina réseau bii di Oyofal Pàcc. Mu doonoon tàggatu mu nag bu ama am solo, ginnaaw bi ñu sukkandikoo nag ci kii di Boubacar Camara, moom mi la nag moo yor wàllum suivi ak capitalisation bu réseau bii di Oyofal Pàcc.
Wóor na ñëpp ne mbirum wërgu yaram dafa cher fii ci Sénégal, donte nag constitution dafa ne dafa war a gratuit, c'est un droit, mais nag aduna day dox. Doxaay boobu moom moo tax santé am coût. Coût boobu nag il faut ñu nangu, parce que balaa ngay wax naa ne neef. Moo tax mécanisme boobu ñu mettre en place da leen permettre danañ joxe tuuti mais jot ci faj bi, faj bu mucc ay niveau poste, niveau centre ak niveau hôpital.
Ci noonu nag dikkaat na ci situation bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàllu mutuelle de santé fii ci région bu Kaolack Ndangaan.
Au niveau régional ñu ngi sant Yàlla. Suñ xoolee yeneen région yi également, ñun am nañ un grand bond, waaye du doy, parce que bu ñu sañoon, wax dëgg Yàlla, population bi ñi war a jot ci faj bi yëpp jot. Romb nañ nag moitié bi. Dégg naa au niveau national journée équité bi, président di wax ne ñu ngi ci ay 53 virgule et quelques pour cent de taux de couverture, te ñun romb nañ 50 % yi. Cela veut dire que ñu ngi ci yoon bi, mais yoon bi dafa laaj ñoo xam ne dañ leen ciy gunge, parce que ñun mutualiste dañoo wéetoon ne ci terrain communication.
Mamadou Junior Cissé, moom mi mooy point focal bu Convention des jeunes reporters du Sénégal zone centre, di rafetlu bu baax a baax partenariat bi nga xamante ni am nañ ko ak kuréel gii di Oyofal Pàcc.
Lël bi nag tax na ba ñii di taskatu xabaar yi am ay jumtukaay yoo xamante ne daañu ko mën a toogee ngir wax ak askan wi, ñaax leen ñu dugg ci mutuelle yu nu mel, ngir rek ñu mën a am paj moo xamante ne bu mucc ayib lay doon te du diis lool ci seen ndodd. Loolu moom moo sababoon li nga xamante ne moom moo di ndaje bi, lu toll si 25 taskatu xabaar mbala reporter yoo xamante ne tàggat nañ leen bu baax a baax ci wérgu yaram ak li nga xamante ne moom moo di mutualité.
Bu conseil départemental bu Kaolack moo dalaloon bi leen ndaje. Xaarandi yi nag bari woon na lool. Ginnaaw 2 fan yoo xamante ni amal nañu ko tàggat lu tolloog 25 taskati xibaar nekk fii ci région bu Kaolack ndangaan. Ñoom ñu ne nag fas nañu porter combat bi ngir kat communication moom gën a mën a jàll ci wàllu mutuelle de santé yi nga xamante ni doon na loo xamante ni dina jàppale askan bi ci paj mu yomb te mucc ayib.
Te mucc ayib. Alioune Badara Diop moom nag chargé de suivi ba ma ngay xamle ne daañu gën a yaatal jéego yi ci wàllum mutualité, naka noonee itam rek joxante loxo ak waay taskatu xibaar yi ngir communication bi gën a jàll ci wàllu mutuelle de santé yi. Boubacar Gassama ba léegi ak Alioune Badara Diop.
Xam nga, bugg a communiquer ak mën communiquer, ça fait deux. Mën nga communiquer sax dàq nit, te pourtant yow sa yéene moo doon nga fexe mu ñëw. Moo tax ñu ne il faut ñu am ñu ñuy gunge. Loolu moo indi tey 2 fan yi lël bi, parce que lël bi soxla woon nañ ko, waaye amuñ woon yoon. Yàlla di def di def di def ba jeune reporter yi ñëw jege si. Bi ñuy jege see nag, wax ñu seen soxla, mu doon suñ soxla. Moo tax ñu organiser lël bi pour 2 jours. D'abord pour ñoom ñu xam couverture maladie universelle bu baax, parce que balaa ñu mun a wax ak nit ñi, il faut nga maîtriser li ngay wax, pour que également ñu fexe ba nga xam ne ñoom ak seen famille dugg ci mutuelle yi. Loolu bokk na ci 2 jours yi. Mais bu ñu génnee ci loolu, bokk na ci également pour que bu ñu fi jógee, te incha Allah loolu dana am, le réseau des mutuelles de santé Oyofal Paj bi nga xam ne Lobi Sissoko moo koy jiite, te ñu am un partenaire belge, solidarité sociale, ñu koy wax Solsoc. Ñoom dañuy bañ sax solidarité socialiste, parce que foofu dañ leen di taxé ne bu ñu ne solidarité sociale ñu ngi ci politique, mais Solsoc la ñuy wax. Dañu gunge, danañ am cadre de partenariat boobu incha Allah, te cadre de partenariat boobu danañu permettre ci li ñu yaakaar que fii ñu toll ci taux de couverture bi, buñ dawalee at wala buñ dawalee 2 at, dana gën a yokk. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Prise en charge yi moom, damay wax ne fonctionnaire de l'État yi sax léeg-léeg amuñ ko, surtout les mutuelles de santé des agents de l'État. Sànniwuma leen xeer, parce que ñoom seen bopp dañuy ñëw di bokk ci mutuelle de santé communautaire yi, parce que lañ fay am mun naa am amuñ ko seen mutuelle de santé. Foo amee mbirum analyse wala mbirum rajo, niveau poste, niveau centre, niveau hôpital, boo fa amee, su may joxe misaal, nga am 5000 francs boo xam ne da nga ko war a fay ci frais ordonnance, yow doo joxe lu dul 1000 francs. Loolu woyof na. Ah, mutuelle bi mooy gàddu 4000 francs. Scanner nga xam ne c'est cher au niveau de l'hôpital régional de Kaolack, je pense que premier prix bi, parce que scanner yi duñ benn, à environ 40 000 francs, parce que man fayal naa sama yaay scanner, on te prend à 80.
Kaddu gi ba tey ma nga ca taaxu kaw ma ñu duppe Cheikh Imam Assane Cissé. Beneen ponk, waa ji nag moom jafe-jafe rek moo ko daal di dal ba mu daw si fii ci Alfayda ngir itam nag kilifa yi dégg ko, gannaaw ba nga xamee ne autoroute bi dafa jaar ci ay toolam te ba jamono ji kenn damp ko. Babacar Diouf ma ngay wax la ko yëkkati ci micro El Hadji Libaas Mbaye.
Ma tànk tey suñu affaire tool yi dama ci dox ba son 2021 la ñuy signé woon, ñu bari jot ci fin 2021 bi. Man su ma demee rek ñu ne ma sa tur génneegul.
Yan façon tool la?
Fii tali bi jaar.
Mooy autoroute à péage.
Waaw, mooy autoroute à péage bi.
Léegi lan moo nekkoon sa problème yow jamono ji?
Jamono ji boo gisee ma ñëw fii, dama déglu ba sonn. Saay bu ma demee commune, waa ji nekk foofu jël na téléphone am woo préfet, mu ne demal ci Kaolack boo xam. Su ma demee Kaolack ñu ne ma sa tur kiyagul, dangay taaxirlu, ñëwaguñ. Nekkul ne yow rek yaa nekk fii, am na ñu fi nekk. Ba barkaati demb ma dem foofu, ñu ne ma sa problème bi réglé gul ba léegi. Ma ne ko déedéet. Ma ne ko ah, fu mu tëll nii de, ki fa nekkoon sax dem na, beneen kii bu bees moo fa nekk. Ma ne ko ah, waaye dangay dox. Man dem naa ba ne ko jox ma numéro téléphone am, ndax su ma ko wooyee ma fekk ko foofu. Mu ne ma kooku kilifa la, kilifa dangay dox fekk ko. Ma xam ne ci boori weekend bi la, mën nañ ñàkk a liggéey. Ma xaar ba talaata bi ma ñëw. Su ma demee ma fekk fa xaw ma secrétaire ba lañ ko wax xaw ma, mu ne ma dangay dem gouvernance.
Wala préfecture.
Waaw, préfecture.
Ñu ne da ngay dem gouvernance.
Waaw, mu ne ma dangay dem gouvernance.
Dem nga gouvernance?
Defu àgguma gouvernance, ndax mu ne gouvernance mu ngi ci yoon bi. Ne bi ma ñëw nag sama xel dafa nekk ci lii, ma ne comme affaire bi yàgg na daal, foog ma dem rajo. Waaw, su ma demee rajo, kilifa yi dégg ko, waa Ageroute dégg ko. Bu ko defee Xam nga dem naa ba préfet bu Gandiaye woote maire bi ne ko na dem Kaolack.
Juum nag wala jaawale googee nag am ca mbir ma ak it nag jéego ya nga xamee ne def na ko boobaak léegi, loolee lépp ba tey ma nga koy leeral ak El Hadji Libaas Mbaye.
Waa ji fay moo respecté wul kii yam rek. Nu mu defee loolu dafa ko fay na le te sans mu seet ci ordinateur yi. Bu seetoon foofu wala mu seet ci carte kii bi kon du jaawale.
Carte
Waaw, moom dafa profito ndax keroog bi mu koy jox sax demoon nañ foofu, mu ne ma ka yow kaay ñu ama arrangé la. Foofu la ko laaj te ne yow est-ce que signé nga? Mu ne man signé wu ma ndax signature bi dafa fekk ma nekkuma fi. Mu ne ko ah, boo signé woon de moom mën naa kii, waaye kaay ñu dem ma seet boo xam. Foofu la demee nag ndax keroog la ko fay, ndax beneen yoon la ñëw mu fay ko. Dama dem ba kii rek maire bi woo ko préfet bu Gandiaye, préfet bu Gandiaye ne ko demal fale ci préfecture boo xam ndax dafa bokk ci kayit yi am erreur yi. Su ma ñëwee keroog mu seet ci kayit yi, mu ne ma ah, yow Babacar Diouf? Ma ne ko waaw. Mu ne ma sa kii bi dafa amoon erreur tuuti fii. Mu laaj ma sama numéro téléphone, ma wax ko. Mu seet foofu affaire bi nekk benn. Mu ne ma tuuti lañ ciy jaawale, waaye lii neex naa régler, dangay joxe sa numéro téléphone ndax bu ñëwaatee rek ñu woo la. Affaire bi motul 2 weer ñu woowaat ma ne ma kaay signé. Keroog ñoom préfet yi foofu lañ nekkoon. Mu ne ma kaay signé. Ma ne leen ah, man signé woon na. Bu ma waxee montage bi, ma ne la de loo signé woon? Ma ne leen man 850 000.
850 000.
Waaw, 850 000 moom laa signé woon. Ñu seet am ku wax ne waa ah, mu ngi nii de, ban numéro téléphone? Ma wax numéro téléphone bi, mu ne waaw, waaye dañ koo jaawale, loolu fay nañ ko beneen Babacar, dangay signé lii. Ma ne leen ah, déedéet, man mënuma signé foofu.
Ñoom dañ ko fay beneen Babacar te Babacar boobu signé wul.
Waaw, te Babacar boobu signé wul.
Ñu ne la léegi yow nga signé si turu Babacar boobu.
Waaw.
Nga ne leen du ma ko signé.
Waaw.
Parce que man jotaguma.
Voilà.
Ndax ñëpp dañoo jot wala dafa am ñoo xam ne jotaguñu?
Presque ñëpp jot na. Commune Dia moom man rek maa fa des.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu bàyyi tuuti nag xabaaru biir réew mi utali ji biti réew. Alioune Badara Diop, maa ngi lay nuyu.
Ngoné Ndiaye, maa ngi lay fay bu baax a baax. Xibaari bitim réew yi des koy door ci réew bu Mali, ginnaaw bi nga xamante ne bokk na si ñetti réew yi nga xamante ni génn nañ ci kuréel gi di CEDEAO. Ñu ngi di démb nag askan bu bare bari ñu wàccoon ci mbedd ma doon rafet lu baax a baax, maanaam doon manifester yi wane seen mbégte ak seen contentement ci jamono ji nga xamante ni réew bu Mali moom génn na ci kuréel gi di CEDEAO. Nag jàpp nañ ne waxtu bi ñu toll nag moo doon waxtu bu baax bi. Bëri na ci gox yoo xamante bu ci mel ni ci capital bi di Bamako, Kaye ak yeneen gox bu ci mel ni Sikasso. Mbooloo mu nag foo ko natt weesu na ko. Lépp na bokk na ci jàppale baax a baax ñi nga xam ñooy kilifa yi nekk foofu ci réew bu Mali, rawatina autorités yi nga xam jël nañ décision bi ni mel ngir kat mën a génn ci kuréel gi nga xam moo di CEDEAO, ndaxte jàpp nañu ni kuréel gi di CEDEAO moom mu li boppam rek la fi nekkal.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Tunisie, wax ci ki nga xam moo fa nekkoon opposant njiitu réew ma di Kais Saied. Ginnaaw bi nga xamante nag ñu ngi ko doon tuumal ci yenn ci mbir yoo xamante defoon na ko, moom mi la di woy tur Rachid Ghannouchi, daan nañ ko nag luy tollook 3 at yoo xam des koy tëdd kaso. Ginnaaw ci loolu moom mi leen bi ñu ko jàppee ba léegi tëdd na luy tollook 15 weer ca kaso ba. Li waral li mel na du leen lu dul yenn ci ay mbir yoo xam ñu koy toppee, bokk na ci wàllum financement illégal yi nga xamante ni gis nañ ko ci doxalin bi nga xam moo ko doon doxalee foofu ca réew ma. Moom mi la nag doon opposant bi gënoon a fës ci jamono yi nga xamante ñu ngi doon def élection présidentielle foofu ci réew bu Tunisie. Mën nañu wax ne nag moo doon bête noire bu président bi di Kais Saied. Waxte bi ñu toll nag daan ba génn na luy tollook 3 atu kaso moom la fas yéene tëdd.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca réew bu Kenya, wax ci benn incendie boo xam ne moo fa am, lu war toll na ñetti doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan, ay doomu aadama yu bëri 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 jëli ci ay gaañu gaañu métti. Mbir mi ni mel na mu ngi am foofu ca Nairobi ci jamono yi nga xam benn camion bu yoroon gaz moo explosé, jur fa nag jéye bi ni mel ba nag lu tollook ñetti doomu aadama ñàkk seen bakkan, lu tollook tamit 271 doomu aadama jëli ci ay gaañu gaañu métti. Mbir mi mel mu ngi am nag ci guddi alxames jàpp ajuma foofu ca Nairobi, ginnaaw bi nga xam sukkandiku nañ ci kilifa yi nga xam ñoo nekk foofu ci réew bu Kenya.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ci ñaari doomu aadama yi nga xam ay français la ñu ñàkk seen bakkan foofu ci réew bu Ukraine ci jamono yi nga xam benn bombardement amoon na foofu te ñu ko defoon du ñeen ñu dul waa Russie. Mbir mel mu ngi am na ni ngi nii alxames bi ñu génn ci benn cong boo xamante ni waa Russie ñoo ko defoon foofu ca Ukraine.
Li ni mel ne tax na nag kilifa yi nga ñoo ŋànk réew bu France ñoom moom jug nañu ngir kat àddu ci situation bi ni mel, ngir kat ñu gën a indi ay leeral jëmale seen ñaari citoyens yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci bombardement bi nga xamante ni way Russie ñoo ko def foofu ca réew bu Ukraine. Mu mel na bu jamono toll moom foofu ca réew bu Ukraine, fitna ji ba tey moom mu ngi fay woy ci digganteem réew bu Russie.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la, Ngoone Njaay. Fii lañ yemale ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Bak boobee kon tàggat yaram gi lay yëgle. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Ngone Ndiaye, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak wërngal bu njëkk Coupe de la Ligue. Suba lay commencé nag, jamono bu Fatick mooy dalal Amitié FC, AS Pikine di dalal Ndiambour bu Louga, Linguère bu Saint-Louis di dalal AJEL bu Tëngéej, Guédiawaye Football Club di dalal Walidane, Kër Madior di laale ak Oslo FA, Demba Diop di dalal Jambar, Thiès FC di laale ak Sonacos, Dakar Sacré-Cœur di laale ak Jaraaf bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili. Wërngal bu njëkk bi championnat régional bi suba ca kawoon, Nangaan FC moo fay laale ak AS Lagem, Jabel FC di laale ak Avesat ca Kër Madiabel, Renaissance di laale ak Jubo ca Latmingué, Guelwaar di laale ak Bokk Jom ca Kaolack. CAN 2023, Nigéria ma nga ca demi-finale ginnaaw bi mu amee ndam ci kanamu Angola 1 bal ci 0. Beneen jogante bi nag, RD Congo dafa lapp-lapp yu metti Guinée 3 bal ci 1. Tey Mali mooy laale Côte d'Ivoire bu 5 waxtu jotee, Cap Vert di laale ak Afrique du Sud bu 8 waxtu jotee. Ca dënn Europe, 20eelu bëccëg bi Ligue 1 ca France, Rennes mooy laale ak Montpellier, Nantes di laale ak Lens. 23eelu bëccëg beeg ñett Premier League ca Angleterre, Newcastle mooy laale ak Luton bu 3 waxtu jotee, Brighton di laale ak Crystal Palace, Burnley di laale ak Fulham, Crystal Palace di laale ak Aston Villa. 20eelu bëccëg beeg ñett Liga espagnole, Valence mooy laale ak Almeria bu 1 waxtu jotee, Grenade di laale ak Las Palmas, Alavés di laale ak Barcelone, Gérone di laale ak Real Sociedad. 20eelu bëccëg bi Bundesliga, Bayern Munich mooy laale ak Mönchengladbach, Bochum di laale ak Augsbourg, Freiburg di laale ak Stuttgart, Mainz di laale ak Werder Bremen. 20eelu bëccëg beeg ñett Calcio italien, Udinese day laale ak Monza bu 2 waxtu jotee, Empoli di laale ak Girona, Frosinone di laale ak AC Milan, Bologne di laale ak Sassuolo bu 7 waxtu jotee ba teg 45 simili. Beach soccer ci wàccaayu Coupe du monde bi nga xamante ni dina door 15 ba 25 ci weeru février atum 2024 ca Dubaï nag, jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram Lat Diop démb la jébbal raay réew bi ñii di équipe nationale bu Sénégal jëm ci wàllum beach soccer. Magok Gode Jaay, gannaaw ba la ñaanalee kendaay yu jàmm, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yeeg El Hadji Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Lii xeeñ fi mu toll nii Sénégal mooy ne njiit réew mi Macky Sall fa nar a toxal wote yi. Allah, lii yéene kaay moo ñu ko xamal. L'éveil yéene kaay na ko bul wax lii xeeñ, faa lay wax lu leer naññi. Njiit réew Macky Sall fay toxal wote yi. Enquête yéene kaay ne ah, en tout cas jéego yi mu aw moom njiit réew mi fa mel ni fay toxal wote yi de, ndax démb oona Idrissa Seck ca palais ba dalal ko, oona Aminata Mbengue Ndiaye dalal ko, oona Amadou Ba dalal ko, ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom. Léegi ko yéene kaay ne toxal wote yi mënta ñàkk, ndax njiit réew Macky Sall ginnaaw bu mu defee loolu ba pare, tey bu 12 heures jotee ci lay waxtaan ak askanu Sénégal. Loolu lu muy firi, wax ju yegg dafa ko moom. Lim nar a wax du dara lu dul wote yi faa koy toxal, ndax démb tamit ca palais ba dalal na fa waa AFP yi ak waa PS yi, dalal na waa Conseil constitutionnel. Ñu ne déetewaay, waa PDS yi ñoom fa ñoo dugal li ñuy wax proposition de loi, maanaam fa ñoo sàkku ñu toxal wote yi fileeg 6 weer gën caa bari. Bureau Assemblée nationale fañ leen a xoo daar daar, tey ci 10 heures la ñuy dem ngir examiner bëgg-bëgg PDS boobu. Ba tax Regard yéen a kaay ne fi mu toll nii réew mi moom nokkeetuñu, ndax li ñuy laam-laamee mooy toxal wote yi. Indépendant yéen a kaay ne ah, njiit réew mi fa ngaa jàkkaarloo ak histoire Sénégal, maanaam li nar a xew fii ci réew mi histoire fa koy nettali, nañ ci bàyyi xel. Cheikh Niass jiite Walf Fadjri fa wax ne toxal wote yii mënta nekk, kenn mënut koo toxal teg ko ci yoon, kenn mënut koo toxal tamit teg ko ci moral, maanaam fa xam loo xam ne ngor fa ko mayewut. Landing Savané ne man d'accorduma ñuy toxal ay wote te du dëgg du yoon, ma ngi ko waxee ci Le Réveil yéen a kaay. Thérèse Faye bokk ci farandawr njiit réew Macky Sall nee na man d'accord naa ñu toxal wote yi fii ak 6 weer, ma ngi ko waxee ca Verdict yéen a kaay. Mbootaayu imam ak prédicateur yu Sénégal nee na ñoom d'accorduñu ci ñu toxal wote yi, te ña ngay artu njiit réew Macky Sall, am na loo xam ne dara jaruk ko. Waa CDS ne fa ñoo war a respecté calendrier électoral bi Sénégal di Sénégal ba léegi ay wote njiitum réew musuñ koo toxal, te fii xanaa lan moo fi ñor bañ koy macc? Réew mi xam na jàmm, xamut benn fitna bu fi am, kon luñ fi toxal wote? Source A ne coalition Diomaye président ñoom fa ñoo bañ ne d'accorduñ ci toxal wote, te fii kenn du ko fi toxalee, te njiit réew Macky Sall bu fi bëggee toxal wote yi na sénégalais ñàkk.
Kante ak moom. Yaw seetal. Habib Sy fa artu adduna bi yëpp ne fi mu toll nii ñëpp a war a jàq tiit ci Sénégal ak li njiitëram Macky Sall bëgg a def nii muy toxal wote yi. Mimi Touré na xam nga lan moo tax njiitëram mi Macky Sall bëgg a toxal wote yi? Xam na lu ko leer naññ ne candidat bi Amadou Ba du gagné, waaye loolu problème am la, moo ko tànn. Bi mu bëggee ñetteelu mandat nag moom njiitëram mi, Sénégalais xeex ak moom ba tax mu deltu ginnaaw. Noonu la Sénégalais war a xeexee ci bu bëggee toxal wote yi. Cheikh Tidiane Dièye feelu ko ne njiitëram Macky Sall moom fa tàbbi daanu ci piège boo xam ne fa ko lalaloon ñeneen, moom mu mujj dugg ca. Xam nu mu ciy génnee? Su fekkee nag fa forcé jaay doole ci loo xam ne tegul ko ci benn yoon na fay toxal wote yi, askan wi ñooy jóg jàmmarloo ak moom te am nañ ci sañ-sañ ndax yoona leen ko may. Source a na leen faa leen di wax njiitëram Macky Sall su fekkee fay toxal wote yi, fa mu ko bëgg a jaaree ñetti axe la. Maanaam fay wax ne fa xam menace garaaw ci tuumal ay attekat, fañ ko war a leeral. Faxe tamit nee na ba confiance amaat, te tamit fay xoote dialogue politique boo xam ne parti yëpp a ci bokk. Su ko defee ñu organiser élection yoo xam ne parti yëpp a ci bokk, processus électoral bi ñu tàmbaliwaat ko. Ba pare tamit su toxalee wote yi fay sampaat beneen gouvernement bu bees. Turbine yéen a kaay ne assemblée tey fay dëggal li PDS bëgg, moo ñu toxal wote yi 6 weer gën caa bari. Su ko defee fa ñuy jubbanti mboolem njuumte yoo xam ne conseil constitutionnel def nañ ko ci parrainage bi, ñun jaay doole génne leen te fa ñoo war a bokk, fexe ba condition yu baax tax ñu mën a dem ci ay wote nga xam ne ñëppay bokk, ñu teg ko tamit ci démocratie. Bougane Gueye Dany moom xam nga tey la naroon a wax kan lay jàppale ci wote yi. Nee na faa ko fomm ndax faay dalal mbootaayu xeet yi yi ñëw ci wote yi. Yéene kaay bi ne Serigne Mboup ak Khalifa Sall yëpp demoon nañ ca Bougane Gueye Dany ngir sàkk mu jàppale leen. La mu jàpp nag ba wax ko moom L'évidence yéene kaay nee na wote yi njiitëram Macky Sall bëgg a toxal mooy ne Amadou Ba ci boppam moom lañ nar a def xarum sarax, fañ ko nar a sacrifier, ndax responsable APR yu bëri bëgguñ Amadou Ba nekk seen candidat. Su boobaa mën nañ koo sensé. Info yéene kaay na PDS daal dox na ñaareelu jéego ngir ñu toxal wote yi, te mooy ne fa ñoo nar a dugal benn loi ci Assemblée nationale ngir ñu toxal wote yi. Libération moom fa ñoo xamal ne Rose Wardini mi ñuy wax ne fa xam ñaari nationalité, française ak sénégalaise, ma nga gardaaw yi, maanaam takk dere fañ koo teg loxo ginnaaw buñ ko dégloo. Ñeenti mbir lañ koy toppee: wàllu tappale, escroquerie ak bind loo xam ne du dëgg, wax lu du dëgg. Dakar Presse yéene kaay na Rose Wardini kay perte na, daanu na. Tàggat yaram, arbitre ba arbitré woon jongante Côte d'Ivoire Sénégal te mu bañoon a tiré penalty yi Ismaïla Sarr, ba pare dem tiireel Côte d'Ivoire penalty boo xam ne du penalty amut, te suweeru Côte d'Ivoire ba fa hors-jeu laata muy ñëw daane boppam ca kaw Edouard Mendy, bañoon a joxe tamit carton rouge Sadio Mané ca nam gaañee waaja. Arbitre gabonais boobu waa CAF yi teg nañ ko ay daan yu saf sàpp yu métti. Sport le peuple moo ñu ko xamal. Stade yéen a kaay moom fa xëy di natt Sadio Mané lim football ren ci Coupe d'Afrique bi, fa mel ni daal wuute naag Sadio bañ xamoon, maanaam fa des daal, ndax fa ñoo tàmmaloon xëtt ay défense duut dugal. Match bi gën a baax nag mooy bi ñu football ak Côte d'Ivoire, waaye système de jeu bi Aliou Cissé andi nee na méngoowut ak profil Sadio Mané. Augustin Senghor nag, njiital fédération bi, nee na mi ngi waxtaan ak Aliou Cissé, fa ñuy xool ndax fay dem bàyyi équipe nationale bi ñu seet beneen entraîneur wala fay continuer. En tout cas Omar Daf moom entraîneur bu aay la, Habib Beye entraîneur bu aay la, te ñoom ñëpp ay sénégalais leen. Ay jël waa joo xam ne fay làmbaatu rek, fay làmbatu ci ay système de jeu yoo xam ne dara la ci maîtriser wut. Ba tey yéen kaay bi fa ñoo xamal ne Guinée Conakry fori nañ new ndax toog nañ, Congo moo leen jàpp fa leen mbuqi 3 bal ci 1. Nigéria tamit fa mbuqi Angola. L'Observateur moom fa ñoo xamal ne woykat bi ñuy wax Cheikh te bokkoon ci groupe Pape Cheikh fa génn àdduna, faatu na moom Cheikh. Xam nga ñoom ñoo fi woyoon bu leen wengal gaal réew mi ñu ni neen la. Ba tey L'Observateur fa ñoo xamal na ca Kédougou ay nit ñu yore ngàndaay fañ fa doon sàcc mujj faa faat ñeenti doomu aadama. Ba tey L'Observateur fa ñoo xamal na benn gendarme auxiliaire fa doon tëdd ak jabaru jàmbur, yemut fa de, fa mujj di def santaas jëkkër ja. Ay mu ngoog nag waa ma ne fii rek la bët yem, yow di ànd ak jabaru jàmbur loolu rek kaala nga yokk ci beneen kaa di santaas jëkkër ji. Xanaa lii mooy man maa am doole.
Li ci yéenekaay yi, Shukran El Hadji Oumar. Foofee sax nag la ñuy yemandi ci jukki xabaar yi ci kàllaamay Kocc. Jaajëfal nañu leen bu baax a baax yéen ñi fare woon ci wàllu déglu gi. Jaajëfal El Hadji Libaas Mbay ci machine bi, Mouhamadou Khalili ci partie digitale bi, waaye du ñu fàtte waa rédaction ak waa production ci njàppandal gi. Des leen di ànd ak sunu ay programme. Ñaanal nañu leen mucc ak muccule, jàmmi biir ak biti, tawféex ak taysir. Jaa ngeen jëfati.
Le journal. Ngoné Ndiaye Reine.